Yéen a ngi seetaan GM Info TV.
Ayca Ibzo, maa lay nuyu, di nuyu Ousmane Diouf tamit bi nga xamante ne mu ngi partagé entretien bi si plateforme am, di nuyu waa Jam News yëpp yi nga xamante ne ñoo ñuy déglu ak ñi ñuy seetaan. Jam News di groupe boo xamante ni groupe bu ñu respecté la, groupe boo xamante ni ay kilifa ñoo si nekk, groupe boo xamante ñi ko taxawal tamit bëgg Diamniadio rek, bëgg avancement Diamniadio. Donc partager une information boo xamante ne day wax si développement day am solo. Naam, tey waxuñu si journalisme, mais lii nii bu amee, journal bi moom ma may relation bi ni mel, relation yoo xamante am naa ko ak un certain don Thiama Diallo, qui est le PCA de la banque Kumsek. Depuis 5 ans ñu ngi waxtaan si ay projet, di waxtaan tamit si couverture médiatique yi may sëq ñoom, parce que ñoom dañu activé bu baax ba jas au niveau de Diamniadio sax am na ku ñuy financé, benn responsable politique ñu ngi financé ay activités, mais bu ko ma wax turam, mais xam naa ni ñoom dañ nañu jàppalante ak moom. Keroog bi mu ñëw fii si rajo bi ñuy waxtaan, mu ne ma sama banque kat am nañ ligne de crédit yu taxaw. Ma ne ko ah bon? Ma ne ko man dama bëgg nga liggéey ak waa Diamniadio. Mu ne ma bayal loo ma wax mën naa ko def, parce que xam naa tamit luy jëriñ dëkk ba nga may wax. Ma ne ko man li ma soxla mooy au moins li ngeen di finance ay jigéen ngeen di wax, mais dama bëgg sax ngeen boole si ay xale yu góor. Mu ne ma en tout cas am na volet jeune boo xamante jeunesse si biir financement bi boo xam ne nañ ko intégré pour une première à Diamniadio, mais exclusivement femme bi la ñoo liggéeyal. Bu ñu duggee Diamniadio am na ku ñu dugal kenn, ñaar, ñett yoo xamante ne ñu ngi liggéey ak ñoom. Ma ne nu ñuy def? Mu ne ma da ngay créer des groupes de 10 personnes. Chaque groupe de 10 personnes day am un président, bu dee jigéen ay une présidente, une trésorière, un secrétaire général. Bu dee xale yu góor tamit mën nañ nekk ay xale yu góor à part. Et puis du doon mix, c'est pas mënuñu ànd ay góor ak jigéen, góor yi à part, jigéen yi à part. Dañuy bëgg toujours mu nekk groupe boo xamante du doon mix quoi. Bu ñu paree, bu ñu ubbee, ñu andi seen photocopie d'identité, présidente bi, secrétaire général, trésorier. Bu ñu paree def ouverture des comptes à 15 000 francs. Bu ñu paree cotiser seen 10 personnes, ñu cotiser ku nekk 10 000, muy apport personnel bu ñu dugal si biir compte bi, muy 10 000 francs, 100 000 francs ñu alimenté ko. Bu ñu joxee 100 000 francs nag, dañuy daal di nag am li nga xam mooy 1 million premier prêt bi. 1 million, c'est payable sur 10 mois. Bu ñu ko fayee 1 million bu ne 100 000 francs la si banque bi am, 100 000 francs la si banque bi am après, parce que ku nekk ku jël 100 000 bu ne da ngay fay 10 000 francs si année bi. 100 000 francs bu 10 000, 10 personnes muy 100 000 francs. Mais li nga xam te moo si am solo mooy boo fayee 1 million, dañ lay jox double double, 2 millions. Bu ngeen fayee 2 millions après tamit ngeen soog a am un prêt de 10 millions. Léegi ngeen mën a nekk ñoo xamante ni de façon individuelle da ngeen di mën a am ku nekk 1 million wala ay près de 10 millions yoo xamante ni personnellement ku xas a bokk rek da ngay mën a am chance di am fonds bi. Chaque année day gën a yokk. Loo fay rek dañ la koy doubler presque. Boo déparé 1 million, mën nga xëy ba di am ay financement 15 millions, 20 millions. Ça dépend de la solvabilité des gens ñi nga xam ne ñoom ñoo laaj prêt yi. Ma ne en tout cas loolu gis naa ni lu intéressant. Mu ne ma bàyyil loolu, boo bëggee 100 millions laay teg Diamniadio, mën naa teg 100 millions, ligne de crédit de 100 millions, nga wax ma financé diw, lu joxal diw, joxal diw, koo ma wax groupement boo ma andil yow, ma jàppal ni groupement crédit moom financé la ipso facto. Di doon lu yàgg te du lu métti. Ni ñuy fayee, ñoom ñooy wax sax ni ñuy fayee, ñoom ñooy wax dàttal la ñu mën a fayee, gars yi soog a recouvrer. Loolu nag bu ñu ko déggee, ma ne ah, lii kat mën na nekk luy jëriñ askan bi. Comme luy jëriñ askan bi tamit, c'est vrai que journalisme lañu nekk, mais ñun tamit dañu nekk nitu développement. Wax nga ko sànq, def nañu association bu ne, nekk nañu mouvement associatif de. Loolu dafa nekk loo xam ne dañuy dundal. Man li ma si soxla rek mooy ñu ne ah, Diamniadio kat am na financement yu fi dugg de, jigéen ñi ñu ngi commencé mënal seen bopp. Diamniadio kat am na financement yuy dugg, ay xale jigéen góor ñi ñu ngi mënal seen bopp. Diamniadio kat léegi nit ñi ñu ngi employé seen bopp. Diamniadio kat xaaratuñ si pôle urbain mu jox leen, wala Diamniadio kat xaaratuñ si mairie jox leen, mais Diamniadio ñu ngi am ay ñeneen nit yoo xamante ne politique ñu yëngatuñu leneen lu dul développement dëkk bi tamit. Ñoom ñu ngi andi la pierre si li nga xam moom mooy si édifice bi nga xam te mooy édifice Diamniadio. Ñun ñëpp ñoo war a tabax Diamniadio. Kon bu amee loo xamante dañ koy gis dama mën a jëriñ Diamniadio, on est obligé, wala loolu suñu devoir la ñu andi ko Diamniadio. Amul lu ñu si wut, rajo bi sax amul si protocole, rajo bi amul dara, rajo bi amul si communication, fayeguñu dara. Li may def ni de façon gratuite la ñu koy def, mais mën nañ si liggéey ba ëllëg bi tamit ñoon di entrepreneur yooyu di créer, ñuy mën a ñëw bay jëriñ rajo bi, di ma jëriñ man mi nga xamante ne moom maa initié projet bu ni mel. En tout cas c'était des loolu mooy projet bi nga xamante bëgg nañ ko partager ñëpp. Diamniadio la ñuy commencé, mais département yëpp la ñuy dugg. Bu ñu réussir Diamniadio, dañuy dugg dans tout le département, dañuy dugg dans toute la région de Dakar. De comme que am naa relation ak waa ji, gëm naa ne fépp foo xamante ne tamit réussir nañ ko ak Diamniadio, mën nañ dem de 100 millions, mën nañ dem ba andi fii ay budget de 1 milliard yoo xamante ni mën nañ ko financer à Diamniadio, parce que c'est possible. Li si am solo, nañu am les personnes clés, les personnes qui sont crédibles, organisation yoo xamante ni bu ñu jëlee dañuy fay xaalis jàmbur yi, parce que du may xaalis banque la, même si c'est léger tamit.
Si wàllu paiement bi, mais dañ ko war a fay parce que may change ñeneen ñi. En tout cas, loolu mooy li nga xamante ne bëgg nañ ko partager ak internautes yi ak ñi ñuy seetaan. Mu nekk loo xamante tamit pour man gis naa moo jëriñ Diass à Diass et à Sindia. Djiby Ciss bu solution mu ngi liggéey liggéey bu am solo, des liggéey yi mu def ak 95 % ñii ñoo ko jàppale. Tey Seck Ndour bu Cikki, bu ngeen fa demee ngeen laajte ko, c'est des gens yoo xam qui financent plus de 100 millions des gens, ay nit yoo xam ne dañuy dem ba créer des champions wala des championnes, ay jigéen ñu mën a gérer seen bopp, yor seen entreprise bopp. Si projet bi lañ jaar. Ah, Diamniadio am na koo xamante ni mu ngi jaar si projet bi, mais comme que responsable politique bi mosuma dégg mu ne diw moo ma dimbali. Man xam naa ni ñooñu sax ñoo nekk si ginnaaw tamit di ko jàppale, mais ñooñu am na lu ñuy def loo xamante ñu ngi sa teg seen bët. Mais ñun tamit, pourquoi pas ñun ñu utiliser suñu relationnel ak loo xamante ne ñun ñii ñoo mën a defar Diamniadio. Képp koo gis lu mën a defar Diamniadio, war nga mën a andi Diamniadio. En tout cas, sama devoir moo nekkoon, gis naa koo xamante ne mën na andi ay financement, gis naa ñoo xamante ne mën nañu accompagner ay idées de projet. Enseignement li ngeen def yëpp fii ngeen koy defee, ñoom ñoo lay fekk si. Booy ouverture compte, ñoom ñooy fekk si fii, ñu ubbi la compte, doo déplacé wu. Booy def sa caution, ñoom ñoo lay fekk si fii. Bu lay andee xaalis, ñoom ñoo lay fekk si fii, doo déplacé, doo si def benn frais, doo dem di ñëw. Et puis bu ñu amee tey 40 personnes, 40 groupements yi taxaw, ce qui est sûr et certain, balaa fin du mois sax ñu financé gars yi. Loolu moom tamit lu ma garanti, parce que nee na les fonds sont disponibles. Moom mooy oo sax di ma gëtëm bëgg dem rek la ma mujj oo, mu dem bayal foo si toll. Man ah, kon di waa ji kat li ma wax lu ma gëm la. Bërgi dem bi mu ñëwee fii, lu ma leer la ma wax, mu ne ma koo ma andil, koo ma ne jàppal kii mën nañ ko financer, dañ koy financer, ñu accompagner la ba nga fay sa bor, ñu dem ba ñuy fay projet yu bari. Xale yu góor yi mën nga gis 10 personnes yoo xamante ni mën nañu organiser wu, ñu am seen projet, ñu am seen 1 million dépassé, wala ñu am seen 1 million, ñu ne ah, kenn ki kaay ñu pousse yow nga am sa projet. Loolu c'est possible. L'essentiel nañu nekk nit yu crédible, nit yoo xam ne dañu bëgg a liggéey. Doo looy jël pour def si leneen, da ngay jël pour liggéey si. De loolu wóolu naa si xale yu jigéen yi bu baax a baax, wóolu naa si tamit maire yi nga xamante ñoo fi nekk di jaay guddeeg bëccëg, ñi nekk si marché bi, ñoom ñëpp mën nañ si bokk. Kon daal loolu laa bëggoon partager.
Saa bi ni bu fekkoonte ne am na ay groupe de femmes wala ay groupe de jeunes yu bëgg financement ci projet bi, ci banque bi, kon ñoom fan la ñuy jëm si pour am ay plus
Banque bi, waaw. Waaw, non, nañ ñëw fii. Bu ñu fi ñëwee, Madame Ciss mu ngi fi, man maa ngi fi. Léegi bu ñu fi ñëwee, li ñuy soxla ñoom, dañu leen wax ni créer leen benn groupe de 10 personnes, vous allez vous constituer en groupe. Même bu ngeen leen amalee ay récépissé, ah, jarul ay récépissé, jarul leneen. Am leen seen pièce d'identité, personne morale mooy trésorière, président, présidente bi wala secrétaire général. Ñooñu bu ñu ñëwee, ñu andi liste de sept yeneen yi yëpp, ñu def leen seen identité, pièce d'identité sur une fiche. Bu ñu paree, ñu enrôler leen, ñu ubbi compte bi. Bu ñu ubbee compte bi, bàyyi fi 15 000, ñu ubbi compte bi, ñu ñëw andiwaat seen 100 000, ñu jàpp ni moom elles sont éligibles. Bu ñu financé, ñu bokk si ñuy financé. Ku fi dugal dossier, dañ leen financé soobee borom yi. Ku fi dugal dossier moom dañ leen financé, parce que musuma gis nit dugal dossier finance wuñu foofu. De lii lu teewlo loo xamante bu ma xamoon ne leen moo si bokk sax, man du ma si wax, parce que aw ma si, du ma dugg si loo xamante maîtrise ma ko. Et je sais que tamit c'est possible de le faire, et je ne pouvais pas le faire avec des acteurs politiques, je ne pouvais pas le faire avec d'autres personnes yoo xamante ni am na leneen lu ñu wut. Dem ko def ak ñoo xamante ni développement rek la ñuy def. Moo tax tamit responsable politique nag bu si ñëw andi ay nitam, mu ne bayal lii groupement la boo xam ne andi naa ko, man maa koy defal caution. Mais tamit c'est possible, parce que ñi koy def ñeneen à Diass, c'est des responsables politiques, ñu ngi koy def feneen, c'est des responsables politiques. Mais ay nitu développement yi nekk Diamniadio nag, c'est l'occasion ñu saisir opportunité bi. De maa si gërëm Diamniadio bu baax a baax. Mouhamadou Sow, gis naa liggéey bu ñu si commencé def ak ñu ma si waxal. Am na ñu ma oo ñoo xam ne xam nga soo moo leen ko wax, Ousmane mii, am na ñoo xam ne mën na leen informer, man mii, Marème Sy, keneen au niveau du conseil communal oo nañ ma, Aliou Seyni oo na ma, Pape Moussa bu ko yëgee ce qui est sur cette réserve dara, Abou Sow bu conseil départemental nee na ma bàyyi, je suis intéressé et je peux venir travailler ak yow si loolu. Ma ne que ñëw la ñu liggéey si. Li ma si intéressé mooy ñu def jour de lancement boo xamante ni on va financer au moins 50 groupements dans le département, dans la commune. Mu nekk 50 millions d'un coup. Mën nañ financer 100 millions d'un coup, ça dépend du nombre d'organisations qu'on a au niveau de Diamniadio. Et je sais que ñi soxla financement bari na, de occasion bi bu ñu ko amee tamit dinañ ko saisir. Loolu daal laa amoon. Bu dee amul ay question tamit, ñu jàpp ne daal loolu mooy projet bi, waaw.
La moo la poussé dëgg-dëgg nga jógee ci champ journalisme ñëw ci financement de
Mais jóguma champ journalisme de, waaw, jóguma champ journalisme nag. Ousmane, repose ta question. Lan moo ma dugal ma bëgg virer côté boobu wala bëgg dem di jàppale nit ñi côté boobu? Mais dem si nekkoon, voilà li ma motivé.
ba nga bëgg a Ba nga retourné waat ci secteur.
Moom mii dama bëgg a génnee journalisme. Ousmane, boo ma génnee journalisme du baax, parce que man génne ma journalisme. C'est très bien, la question, elle est très pertinente. Journalisme bi mu ko laata nekk nitu développement la, association laa bokk, nekkoon président de l'association des Frères unis de Ndoukoura, njëkk am récépissé dans la commune de Diamniadio. En 2001 la ñu am récépissé association des Frères unis de Ndoukoura, ñu créé en 97. Bi ñu seen nekk amuñ sax 20 ans, mu nekk le président ba jusqu'à présent.
Projet bi ma njëkk andi muy 500 000, AGETIP moom moo ko financé. Maa koy wax léegi si ñi nga xam ne ñoom ñooy internautes yi, ñii doon sur Jam News. Ñun si loolu la ñu xam, ñu nekk si mouvement associatif, nekk si li nga xam mooy nawetaan, nekk si leneen ay organisation la ñu xam, loolu la ñu xam. Boo nekkee ni boo jàppee sax ñu nekk rajo communautaire, affaire communauté dafa dem ba yóbbaale. Boo gisee les combats yi may mener au niveau de Ndokhora, yi may mener au niveau de Diamniadio, du ma ko tey, loolu laa mel. Kon ba ma gisee luy développé rek dama koy jàpp. Def nañ projet embauche bovine boo xamante man def naa formation, damay bind ay projet, loolu lépp jàng naa ko, mais dafa dem ba journal bi dafa ëpp doole si li nga may def. Dafay baax tamit des fois à un certain moment, Ousmane, yow loo gis loo xam ne mën na jëriñ yeneen, da nga xam ne am nga capacité nga andi ko, parce que balaa ñuy wax journalisme, développement am. Balaa ñu naan tey Tempo FM mu am dara, xaalis di dugg, mais ay projet am fii, mais ñu am ay sociétés yu fi am société yu fi am, ay société jàmbur dañu ngi ne duñu fi def dara. Mais si sud et ces gens boo leen jàppalee ba ñu am entreprise, balaa ñuy def publicité si yow la ñuy ñëw, balaa ñuy def dara communication dinañ ñëw si Jam News, dinañ ñëw si Tempo FM. Kon ñun mën na ci gagner de façon indirecte sax, du liñ ci am nii, parce que même foofu dinaa ko leeral. Le gars bi andi projet lan la ma wax, nee que mën nga créer ay frais de dossier, képp koo andil financement mu am lu mu joxe. Mais ma ne saa yi du ma ko def, xam lan laay def? Dama koy def de façon gratuite. Lépp lu ma si fekk si ëllëg si biir tamit, ma xam ne lii moom ma si fekk de façon gratuite. Amul lenn loo ñuy laaj kenn dans ce dossier. Lépp lu ngeen def, yéen ay ubbil seen compte pour la banque. Yéen ay joxe seen caution 100 000. Bés bu ngeen jëlaat seen caution, yéen la bu ngeen joxe seen 1 million, Bayal amu si dara, Tempo amu si dara. Objectif bi mooy mën na banque bi mën na dem ba am plan de communication bu mu liggéey rajo yi, mais loolu amagul. Plan de communication bu mu liggéey Jam News, mais loolu amagul. Mais nañu fexe ba am lu ñu fi def, parce que am na des gens yoo xamante ne bari dem ba léegi ñu ngi may woo, xam nañu naan Bayal loolu sax, est-ce que yow amoo leneen loolu animé? Xanaa yow li ngeen may tooñ, xanaa yow da ngay def politique, xanaa nag da nga bëgg a def neen. Ma ne da ngeen fàtte ñun développement ma la ñuy def, parce que ku nekk si rajo communautaire yoo xam nga métti na. Bëgg développement dëkk bi moo tax ñuy def rajo communautaire, bëgg communication bi gën a yaatu fii moo tax ñuy def lii tamit. Mënul bokk, parce que les problèmes, on les parle à la rajo chaque jour. Nit yi mu ne la amuñu emploi sax, ñu ne amuñu financement, mais tu as l'occasion de trouver des financements pour des gens, pourquoi pas? Lan moo tax tamit nga ne damay off loolu? Parce que bu ma ko defee tam am na ko gis ne Bayal dafay tendance wala dafa day def leen. Développement laay def. Quitté wu ma journaliste tamit, je suis journaliste et je le resterai, mais bu ma gisee développement damay delluwaat si développement bi. Loolu andi banque UMSEC bi. Leneen li ñu soxla mooy dem ba mu am fi makkaan, keneen géré, ñu jël benn nit boo xam ne dañu koy fay mu géré ko. Loolu mën a nekk emploi bu fa am. Ñaata comptable ñoo fi nekk yu liggéeyul? Ñaata nit ñoo fi nekk yoo xamante ne ay agent comptable mën a nekk si regroupement ñu nekk fi à Diamniadio? Bu ñu demee ba am makkaan bi à Diamniadio, loolu dootu nekk man, day nekk ñoom ñooy seet seen nit, ay ñu doomu dëkk Diamniadio, ñu recruter leen, ñu liggéey si biir li nga xam mooy banque boobu am fii makkaan fii si Diamniadio. En tout cas man loolu laa si nama. Léegi loolu dem si tàllal loxo ku ne ku ma si mën a jàppale, bisimilah, ku ñu si mën a féelu, bisimilah. Mais bu ñu si kenn jàppee ne ñun dañuy am leneen loo xam ne dañuy yóotu wala leneen lu ñu soxla loo xamante ne bokkul ak li nga xam moom lañ nekkoon. Mission bi ñu nekkoon mooy mission journalisme, mais bu ñu gisee luy développer dëkk tamit, pour man loolu mooy suñu mission sax. Nañu développer dëkk bi ba pare balaa ñuy wax journalisme, nañu développer dëkk bi d'abord. Problème yëpp ñun dañ koy dund. On a des sœurs yoo xam ne amuñu financement, on a des sœurs yoo xam ne dañuy régler ma problème, mais nit ki li nga koy régler, boo ko fexee ba mu mën a liggéeyal boppam, mais yow tu es libre. Pour man loolu mooy projet bi. Te yéen ñëpp mën ngeen sa bopp, yéen ñëpp vous pouvez faire des projets, ngeen bokk si affaire, c'est ouvert à tout le monde. Loolu tax ma ne volet jeunesse il faut mu bokk si bu baax a baax. Des gars yi ñu ngi may déglu, si man la des. Waa Diamniadio bu ñu amee tey 40 organisations yu taxaw, ñu andi 40 millions tegal leen. Bu ñu amee 100 millions, ñu andi 100 millions tegal leen. Bu ñu amee 200 organisations, ñu andi 200 millions tegal leen. Parce que lu ma leer la, am nañ capacité financière gars yooyu. De gars yi tamit wax nañ ma loo xamante ni gëm naa chaque jour lépp lu ñu ma doon wax côté Diass dem si doon teg sama bët. Loolu daal laa amoon, Ousmane, si li ma mën a répondre question bi.
Yéen a ngi seetaan GM Info TV.